نسبت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام الذكر والسور خادما لخير الورى حسين مزين.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kon ñu ngi fii ci Daaru Manaan. Boo xoolee xàll wi ñu taxaw tey, moo bàyyi ko fii ci romb Daaru Manaan jëm bale ca Daaru Salaam. Mooy teggi bi nga xam ne boo jógee ca garage bu bees ba, boo rombee li nga xam ne mooy rond point bi nga xam ne moo jëm ci grande mosquée bi, am na déviation boo xam ne mooy jaar biir Daaru Salaam, ñëw fii nga xam ne mooy romb Daaru Manaan, dem fële ca gaar ba. Mu nekk teggi boo xam ne boo jógee fële ca Daara Jolof it, wala nga jëm foo jógee ci biir dëkk bi, moo nekk benn xàll boo xam ne teggi la boo xam ne oto yu bari fi lañ doon jaar jëm ci biir dëkk ba. Mu nekk déviation boo xam ne moo nekk teggi bi njëkk ci nga xam ne boo jógee ci nga xam ne mooy Ndakaaru wala gox boo mën a jógee, teggi la woon boo xam ne oto yu bari fi lañ doon jaar. Nga xool ne mbedd mi yàqu na lool, oto mootu fee jaar. Nga xam ne negam fii ñu toll rek la mën a gàllankoor dem bi ak dikk bi. Bu ñu demee ba ci biir màggal gi, naka la dem ba dikk bi nar a demee? Loolu yi war a nekk loo xam ne war nañ cee mën a xool wan xalaat moo ci war a jëm ba mën koo saafara, ngir bu màggal Tuubaa gi mën a ñëwee, oto bi, oto dem ak dikk mën a am déviation bi, teggi boo xam ne gan ñi ñëwit mën a indication boo xam ne doon mën leen a jubbanti ba fa ñuy dem mën koo xam. Waaye boo xam ne saafara amu ci, lan la war a mën a jur ci ay jafe-jafe? Gan gi ñëw du xam fu muy jaar, ñi nga xam ne dañuy jëli seeni gan it nekk jafe-jafe diggante ci biir màggal Tuubaa googu yi. Loolu yi tax nga xam ne yaa ngi xool sareet yi fiy jaar ak oto yi fiy jaar, ci biir ay pàkk la ñuy jaar. Pàkk yooyu bu ñu déviation yi dugg ci ay buntu kër, ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy dem ak a dikk. Loolu lépp dinañ ci ànd ñi nga xam ne mooy délégué de quartier bi nga xam ne mooy nekk fii, muy Baye Mor Diop. Dinañ ko ci tatan xalaatam, lan la nga xam ne gàllankoor la dox diggante ak askan wi, ak lan nga xam ne mooy gàllankoor kër yi nga xam ne ndox mi laal na ko, ak mbedd yi nga xam ne gàllankoor loolu. Baye Mor, tey ji ñu ñëw taxaw fii nga xam ne mooy mbedd mi bàyyi ko ci Daaru Salaam jëm fële ca gaar bu mag ba. Mbedd mi nga xam ne ndox mi yàq na ko, bu ñu xoolee daaw ñëwoon nañu fi benn def benn reportage, waaye ak wuute am ci ak ni nga xam ne defe woon nañ ko daaw, ndax bii dañoo bëgg a fas yéene wane lépp li nga xamante ni jafe-jafe la. Ndax bu ñu xoolee mbedd mi kat, li mënoon a jariñ gox bi bari na lool ci ak dem ak dikk. Oto yi nga xam ne ñi ngi jaar ci buntu kër yi ak sareet yi, lan la mën a jur ci ay jafe-jafe?
Jafe-jafe yi mën a jur de bari na lool, ndax fii li ko commencé bay ban ma ne Kaffrine ba fii, mbedd moom la ñuy jaar dugg Touba. Bu ñëwee nag ba mbedd mi amatul benn sécurité boo xam ne mën na ci yow, ndax ndox mi borom kër yi fi jige yëpp am dañuy am problème, ndax ci pàkk li ñu dugg aw ci buntu kër yi, xale yi nekk fi, mag ñi nekk fi, kenn du mën a xam nooy màggale màggal gi ndax say gone. Affaire bi daal, ku nu ci mënoon a jàppale ba defar yoon wii ba woto yi mën fee jaar jàll, ndax yoon wi ginnaaw yoonu mag wee xam ne moo départ Mbàkke jëm jumaa ja, wii ci deuxième bi li ci aw ci wotam bari na lool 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 lool. Mooy ànd ak raay bi, raay bi la langal ba Touba. De ko nag li ñu bëggoon ku ci jàpp daal, ku ñu ko defaral, ndax rang bi dañ ko yoon ab rang-rang la woon boo xam si Ablaye Wade da ko daan defar toujours, sotti koy xeer ñu defar ko ba mu baax, woto yi daf mën a jaar, nit ñi am jàmm. Léegi nag yoon wi yàqu na complète, raay bi dagg na, léegi benn woto mënut fee jaar ndax ndox mi fee bari na lool. Ci buntu kër yi la ñuy jaar, dugg ci pàkk yi, jaar ci buntu kër yi, ñi fi nekk ñu am problème, borom kër yi duñu xam lu ñuy màggal. Loolu daal moo gën ko ñu jàppale bu baax a baax a baax.
Ndax am na fi kër yoo xam ne wax nañ la ne ndox mi nangu na ko?
10 kër, 29 kër recherche war naa ko yoo xam ne yëpp ndox mee ko nangu, mu fees dell comme ndox. Ban koo defee itam amuñu ci benn jàppale, amuñu ci benn ndimbal. Dan noo nekk suñu biir di fexe di ba génne ndox mi ba man cee nekk. Ñun ñëpp dañoo génnoon daaw màggal gi. Man mi am naa 20 fan, bañ ne 10 fan a des ci 5 fan a des ci màggal gi laa soog a ñibbi si kër gi. Waa koñ bi yëpp tase fi dimb tàngal ma ndox mi, raxasal ma kër gi. Ca man maay fii, maay délégué ci kër yi fii ak kër yi ma dendal yëpp ma bindoon leen, wante ba léegi kenn defuñu ci ndimbal.
Waaw. Mu mel ni sax loolu am na ndimbalu état bi doon joxe, mu ñëwoon ci yi nga xam ne mooy jaboot yi ngir di dindi leen ndox mi, ndax am na sax oto vidange fi ñëwoon ak yooyu?
Da oto ñëw fi, nit ñëw fi, kenn jàppalewuñu ci, gisuñu ci dara loo xam si jàppale si, dimbaliwuñu ci ndox mi. Nun daal nooy def suñu pexe ak di sal suñu saako suuf ak lu ne nag def nañu ko. Lii nag mu ëpp ëpp nañ doole fi ñu toll. Li ñu bëgg daal mooy ku ñu ci jàppale ci Yàlla tax. Waaw, ku ci lu ñu waaye ma jàppale daal nu gis ko. Waaye yoon wi daal doy na waar lool fi ñu toll. Dëkk bi yëpp fi ndox la. Gis ngeen ndox mi ni mu mel, ka mbedd moo jaar doo jàll.
Waaw. Mbedd moo jaar doo jàll, waaye ndimbal loolu doon ñëw daaw ci oto suuf yoo xam ne dañoo ko doon jox, ak ndimbal loo xam ne dañoo ñëw tamit ci jabar ji nga xam ne kër gi ndox yi gàllankoor na ko ba am liggéeyam sax xaw a tax a tëgg témbe, ndax jotoon naa ñëw?
Dara ñëw ci loolu lépp dégg lan ci am. Gisuñu ci dem ndimbal, gisuñu ci dara loo xam si wata suuf bu ñu la fa defal la pour mu mën a baare ndox mi wala lenn, gisuñu ko ci.
Ndax jot ngaa dem ci chef de village bi nga xam moo ko waa fi biir dëkk bi, ngeen nekk ay ndawam, ndax dem nga ci ñoom jooytal ko li nga xam ne moom ngeen di gàllankoor, mooy gàllankoor yi ci biir quartier bi?
Waaw, sëñ Mat Diop mi nga xam ne mooy chef de quartier bi, ñun ñëpp nuy ndawam ñoo xam ne dañu koy liggéeyal rek, dem nañ ci moom, mooy itam dem na ci ñoom, wax na mënu ci dara, da amuñu ci benn ndimbal daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom daal lépp daal lu ñu war a wax daal wax na ko ba sëñ Mbacke Daba Sarr xam ne mooy xalifa bi sax xam na jafe-jafe yi Daaru Manaan yi, jooy na ci ndimbal wante amu ci benn ndimbal. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko jàppale bu baax a baax, waaw.
Soxna Abi, fii nga jaar tey jii, jafe-jafe yi nga xam ne yéen koy gàllankoor lii, ndax wóor na ngeen fiy jaar?
Xam nga ne wóorul moom, ndax bii ñuy jaar ku fi daanu mën nga cee damm mbaa nga ñàkk sa bakkan te jëriñu ci dara. Ku ñu ci dimbale daal moom lañ bëgg, ndax amatuñ benn jaarukaay. Ndox mi galen na yoon wi war a jaare, raay bi mënuñ cee jaar. Am nañ juróomi nit ñoo xam ne daanu nañ ci biir, kenn ki sax jotoon na loxoom jotoon naa damm. Ñu ciy jooytu nag, bëgg ku ñu ci dimbale. Bu ñu amoon ku ñu ci dimbale daal lañu sant Yàlla lool nag.
Fii daa am ñu fi daanu kon?
Waaw, fi am nañu fi daanu. Ku ñuy wax Ndeye Gueye daanu na ci, ak Fat Sall, ak yaa Ndeye Diop Baye Fall, ak ku ñuy wax yaa Say Saaxo ci la daanoo. Ndeela Njaay mee daanu na ci, Ndeela Abdourahmane mi xam na ko. Man mi barki démb Yàlla may sax, waaye kon sama du may yóbbuy bëñ, ndax damaa teg sama tànk rek ndek àggut ma barastiku. Léegi nag ñuy ñaan ku ñu ci dimbale te defaral ñu ko, moom daal lañ ci bëgg, ku ñu dimbale lool nag, ndax seet nañ yoon yi daal mennum raay bii nga xam ne màggal Tuubaa bu jotee fi la oto yëpp war a jaar, fu ñu defar war nañ ko mën a jiite defar. Waaw, ndax wenn yoon amu ci, te fu ñu màggal ñëwee rek yoon wi la ñuy jaar, moo directement ba jumaa ja. Ñu bëgg nag kuñ ci dimbale.
Ndax mas ngeen fee gis benn ndawu mairie boo xam ne ñëw na fi ngir saafaraal leen ko jafe-jafe yi nga xam ne yéen a koy dund?
Fi masoon a gis daal doon nañ ko natt, waaye natt bi moom mujjut fenn. Xam naa ñooy defar, ñi doon defar tiwo yi dugal ndox, waaye ndox maa ngi taxul ndox mi dem. Waaw, léegi nag loolu ci lañ bëgg kuñ ci jàppale. Natt rek bàyyi.
Tiwo yooyu moom mooy tiwo foos yi jóge ci biir dëkk ba, daa romb jàll, waaye dëkk bi tax ko woon a jóg moom.
Dafa romb nag jàll, yooyu moom daa romb rek jàll, def nañ ko fi waaye dafa romb jàll. Léegi nag ñu ku ñu saafaraal ndox mi ba mën nit ñi mën ciy jaar dem di liggéey di tedd, ndax yëf yi moom seer na lool, te ku sañoon war a mën a am loo liggéey may dimbali sa njaboot ak sa bopp. Waaw, loolu daal lañ bëgg ci dimbale, waaw.
Am na solo, waaye kër yi nga xam ne dëkk ngeen ak moom fii amul ay gàllankoor de xanaa?
Ah, am na ci amee gàllankoor kay, ndax xam nga ne ñii moom bu tawee dootuñu génn. Yii kër yi moom xam nga ne seeni borom dootu génn. Côté bii am na ci kër yoo xam ne seeni borom du génn. Seen nga fii moom xam nga ne ñiy liggéey buñ tegu doon matt yi kenn du génn. Loolu lañu jaaxal. Mu ne ko loolu ñu jaaxal ñun moom suñu buntu kër mën nañu jàll, waaye nag boo sañoon booy wut wutal ñëpp lu baax, ndax booy saafara ñëpp nga bëgg a saafaraal. Waaw, ndax mooy tax Yàlla dugal ko, booy def defal lu baax.
Muy lu am solo. Kon leen la ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy dund ba tey jii, ndax raay bi boo xoolee bant yi fi maire yi jaar, dégg nga li mu wax, am na ñoo xam ne dañu fee damme, am ñoo xam ne dañu fee jëlee ay gaañu gaañu ba nangatuñoo dem ci seen bërëbu liggéeykaay. Loolu métti la woo xam ne askan wi ñu ngi koy dund ba tey. Mbokk yi, gis ngeen ko, mbedd mi suñu ginnaaw mooy mbedd mi nga xam ne citerne yi nga xam ne ñooy jël ndox mi fii la ñuy roote. Oto yi nga xam ne dañuy jóge ci préfecture bi ngir di root ndox di ko yóbbu ci kër yi, fii mbedd mi la ñuy jaar. Waaye mbedd bi nga xam ne war nañ koo jaar, gis ngeen ni fi ndox mi mel. Te fekkee ne saafara amu ci, fan la oto yooyu war a jaar ba root ndox mi mën ko yóbbu ci askan wi? Mu war a nekk beneen jafe-jafe boo xam ne ba tey amaat na. Waaye jafe-jafe yooyu, oto yi ni ñuy jógee préfecture bi di ñëw fi di root fi ba tey it, day mel ni dañuy rooti Daaru Manaan ba duñ mën a servir ba tey dëkk bi, ndax forage bi li muy jege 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 askan wi taxul benn robinet boo ko tijjee mën a xelli ba robinet yi askan mën koo jariñoo. Màggal Tuuba ba tey Daaru Manaan day dund jafe-jafe ndox, ba ci forage bi fi la citerne yi di duyee di ko yóbbu. Waaye mbedd mi nga xam ne seen ginnaaw amagul saafara, te oto yi fi lañ war a mën a jaar ngir jël ndox mi mën ko yóbbu ci askan wi. Ba tey leen la ci jafe-jafe yi.
نسبت بناء الميت بالحق مانعا لبرد على خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام الذكر والسور خادما لخير الورى من